أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمة أجمعين. Mbokk yi, ñu dikkat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bi fi la tàmbale. Ku ñuy wax Anas Ibnu Malik, yal na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen du am ngëm lu dul ne daf ma gën a bëgg ci wayjuram ak doomam ak mboolem nit ñépp. Loolu Buxaari moo indi sax xam mu tollo li mu 15. Kon ñu ñëw ci version française bi incha allah, door a dikk ci commentaire yi. D'après Anas ibn Malik, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: aucun de vous ne sera croyant jusqu'à ce qu'il m'aime plus que son père, jusqu'à ce qu'il m'aime plus que son père, que son enfant et que l'ensemble des gens. Rapporté par Bukhari dans son Sahih numéro 15. Muy xadis bu am solo ni mu ko waxee rek. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, jële nañ ci Anas ibn Malik, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi Yàlla bi dafa wax ne la yuminu ahadukum, kenn ci yéen du gëm, xataa akoona ahabba ilayhi, lul ne daf maa gën a bëgg, min walidihi, ci ay waajuram, wa waladihi, ak doomam, wan naasi ajmahin, ak mboolem bindeef yépp. Kon lool di lu ama am solo, ndax bëgg yonent bi day tax sa xol ak xolam bu sellam boobu di jokkalante. Loolooy tax jikko yu sell yim amee nga mën a am yow loo ci dontu, yi muy tuddee makarimul axlaq. Loolu nag lu kawe la, moo tax ñi gën a bëgg yonent bi ñoo ñi gën a kawe ci islam, ñoo ñi gën a kawe ci islam. Yal na Yàlla defal ngën di tawfeex nag, ñu bëgg ko lool te mu doon bëgg ko dëggu nag, bëgg goo xam te ni bokkul ak maanaam ñi nga xam te ne ay wax rek la, ne da ngaa bëgg yonent ba pare bëgg sa xol leen lu ne nga bëgg ko cee boole, loolu moom ay caaxaan la. Waaye bëgg goo xam te ne day dëgg, nga xam te ne moom da ngay dëgg ma yonent bi, lim nekkoon ak lim fi doon indi ko taxawal gënal la lépp. Waaw, loolu mooy dëgg-dëgg bëgg yonent bi, di topp ay ndigalam, di bàyyi tere yi, lam bëggoon nga bëggal ko ko, loolu mooy bëgg yonent bi. Keneen ku baax koo fi gis itam buñ koy bëgg ci loolu lañ koy bëgg, mooy lam bëggoon nga bëggale ko, mais du looy wax nii rek ak ay san yi. Yal na Yàlla defal ngën di tawfeex nag. In uriidu illa islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi, incha allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.